Dabala mu ne ma soxlawuñ ko, na toog fu mu toog. Dafa mel ni Aïda daa am lu mu jàppal Nabou Ngoné.
Waaw, Aïda dafa am lu mu jàppal Nabou, parce que commencement bi boo xoolee bi Aïda daal ñu daan dem ak a ñëw, di dem di dem ak a ñëw yëpp, Aïda ñuy convoqué Nabou Leye, jàmm ak salaam la sekkoon ak moom.
Nee na bu fàttalikoo lu Nabou Leye wax, waaw, nee na bu fàttalikoo lu Nabou Leye doon wax bi Aziz génnee àddina, loolu à chaque fois dafa nekk ci kër gi ci li nga xam.
Mais bi ñu demee Waaw, loolu dina nekk ci xolam, parce que waxu sénégalais, parce que sénégalais moom dossier bu police yor, sénégalais yi ci gën a dem ba mu jeex, te sénégalais yi ñoo koy gën a yor dossier bi, ñoo ci gën a taxaw taxawaay bu am solo. Parce que boo xoolee bu ñu retracé fait yi, man mi bu ma toogee ba sama kër ba déglu ba dégluwaat, xalaat ba xalaataat tamit, boo xoolee bokk na ci li nga xam ne dama cey duggal Nabou. Dama ne Nabou lii muy wax nii yëpp mooy loolu. Te Nabou lii muy wax nii ba pare tiit sax mën na koo def. Tiit mën na ko def. Démb darmaan ko mi ngi wax loolu, am na ku ñëw annoncé ne ko sa sœur daa dee, mu toog di reetaan di xaxataay. Tiitaange mën na ñëwee nu ne, parce que yëf yi mën na ko buuree, frappé ko, fees boppam dell ba mu def ko ay ree, wala ba mu def naan luy problème, parce que bëggatul dégg loolu. Parce que coow li daal bari na, wax ji bari na, mais lu ma lay mënta xamal waa kër ñoom Aziz, nañu def attention. Te dossier bi Abdou, barke Seydina Mouhamed, gis nga ba amul taxaw bu baax a baax ba xam nga ne dossier bi day niin.
Ñoom des yi amatuñu yaakaar.
Dossier bii de bu taxawulee ci lu ma la mës a wax ci dossier bii. Yaa ngi koy gis, waaye bu amul taxaw du yàgg tuuti di nga gis keneen kuñ ci libéré.
Dossier bi Ah bon?
ku góor, waaw. Di nga ci gis keneen kuñ ci libéré, te bu amul taxaw dëgg-dëgg. Bu dee ñoom dañuy wër ci presse yi nii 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 di wax. Nañu fexe gisanteeg juge bi, nañu fexe gisanteeg procureur bi.
Am avocat aussi.
Am avocat yu baree bari yoo xam ne ñu jottal taxaw dossier bi, mais dossier bi bu yéexee rek neen. Xam nga waxoon naa ne dossier buy gaaw la. Su gaawee nag ñu taxaw ci ñu lijjanti ko, waaye bu yàggee dee niil. Da ngay dégg ñu ne kee génn na, dégg naa mi ngi Tamba, kee di génn na, dégg naa mi ngi Gambie, këla dégg na. Loolu nga ci mujjee dégg. Ay rumeur yoo xam ne këla génn na, mi ngi fii, mi ngi fee. Diw diw yi commencé waat ñu naan génn na wala génnul. Ma maa la ko wax. Parce que dossier bi dafa louche. Te mbirum Aziz dafa taxawee loo xam ne ay règlement de compte la. Jalousie ak soxor kese moo waral lii, iñaan. Ñu foogee Aziz sax loo xam ne amu ko. Aziz nit sutura la. Nee naa la boo ko xoolee ci kanamam, soo ko xoolee ci koor ci kooram rek, da ngay xam ne ni kii carrément nit ku sell la, nit ku yiw la, nit koo xam ne boo ko xoolee da nga naan ñàkkul dara. Te jalousie nag dafa bëri woon ci wetam, ndax yéen ñëpp tey jii lu ñu wax rek ngeen bokk juddundoo, yorandoo, di fecc wala nekk ci benn ambiance. Aziz tey ëppale leen tur, turam yegg foo xam ne yeggu leen fa, du leen neex.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Loolu kese la, jalouse dafay nekk, waaye dossier bi buñ ko toppee ba ci biir, buñ ci insisté wul dëgër ci dëgg, ñu gaaw ci nu mu gën a gaawee, waaye dossier bi bu yàggee, su jàllee ba un an yi mata, xam ne day nii.
Waxoon nga moo ci Nabou.
At bi waxoon naa la ko ci Nabou Leye bi, te lu ma la wax dama koy da nga koy gis. C'est la voyante.
Nabou Leye dina génn.
Maa la ko wax, c'est la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne ilimaan yi. Maa nag ay jinne yoo xam ne dañ may wan lépp lu ñëwagul. Chiffre 3 du ay caaxaan. Dañuy ñëw ci lu passé, ñëw ci lu présent, ñëw ci lu ñëw, ndax àdduna ñett la rek. Danga naan suba ne ngoon ne guddi. Kon danga naan démb ne tey ni suba. Te dañuy wan nag, dañoo ànd ak ay jinne ilimaan yoo xam ne tubaarikàlla macha Allah, dañuy wan, diñu dañuy tegtal, diñu wan ci saa su nekk. Bilaalay sama maam, lawlooy sama maam, lataa kalabey sama maam, Bilaal mi daan na door Rasulullaay mooy sama maam. Jinne ilimaan yi dañ may wan par la force doole mbaam. Lu ma wax li may toog ne li ngoon li di toog di chronique, tooguma fa def analyse, damay wax comme nit ñi di ñu waxee. Mais bu dee sama émission bi may def, loo fi dégg téere la, loo fi dégg balu daali masaaya la, loo fi dégg tubaarkàlla masàllaa, boo ko génnee wax ko, boo ko déggatee rek ci àdduna maa la ko wax. C'est la voyante la plus pertinente. Man duma voyante duuli piraan yeeg final gaa yi de nga xam ne dañuy topp ay waxu nit ak ay di topp di rëddal. Déedéet, duma voyante duuli piraan, duma voyante fenel gaa. Damaa xam lu leer nañu di ko wax ci réew mi, te lu ma wax ci réew mi balu daali la. Daali masaaya bu dalee rek ñoo xam ne bal bi dal na fam daal la vuruj varaj varaj ngay dégg. Tubaarikàlla macha Allah, maa nekk ay jinne ilimaan nag, tubaarikàlla macha Allah, maa yor jëkkëru jinne nag, tubaarikàlla macha Allah, jéegu Mahfouz, le djinn le plus long du monde, le djinn le plus large du monde, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Maa ne dossier Nabou Leye bii, maa la ko bu toogee ba at da ngay jékki-jékki dégg ñu ne diw génn na, ma nga Gàmbi, nga toogaat ne diw dégg na, dégg nañ ma nga Casamance, diw génn nga ma nga Mali. Dossier bi bu gaawee baax. Dama la ko waxoon ci Nabou Leye, ne la libération baa ngi nii bientôt. Doxul dara, ñëpp naan Nabou Leye du génn, moo rey sëriñu duuli paraan yeeg feneel gaa yi. Ma daal di génn wax leen may seen ndey, maa leen jur yéen ñëpp, nàmpal leen sama weenu góos bi, toog leen, may seen ndey, maa toog seen kaw ba riiju leen. Sëriñu Sénégal gi ñu fiy seet ak di ñaan, may seen ndey, na leer, may seen yaay ci voyage.
Nee naa leen Kabro ji moo lekkoon Samori.
Année bi moom yaa ko téye moom.
Moo ko téye. Nee naa la Kabro ji moo lekkoon Samori.
Voyante yow la war a nekk.
Maa la ko wax.
Waaw, c'est révélation.
Maa la ko wax. Tubaarikàlla macha Allah. Nee naa la Kabro ji lekkoon Samori, tubaarikàlla macha Allah. Bañ ko bokkalee Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul fa mel ne glace. Mu boole maag jinne yi tuubal rawaan yi, tubaarikàlla, boole koog man. Ànd ak man, boole vision bi ma Yàlla booleel. Baatin ba Bachira ma gis di wax ci réew mi. Maa ne la dossier Aziz Dabala bii, su yàggee dafa tee at lan ngay dégg ñu naan diw dégg naa génn na, ñii naan génn, ñee naan kee naan kee génn na, kee naan génnul, ñi naan la kee nga Casamance, kenn Touba, kenn na gaaw. Su gaawulee laa la wax. Barke Seydina Mouhamed laa la waatal fii laa ko, bu gaawulee dossier bu nit lay doon. Te justice dafa war a def liggéeyam. Dama koo gis, dama gisee woon libération Nabou Leye bi, noonu laa gisee ñeneen ak ñeneen ñu ngi ciy lijjanti, te du yàgg tuuti te nga gis keneen kuñ ci bàyyi.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Actualité boobu ñu cee ñàkk bañ wax parce que depuis décès Aziz Dabala bi ak Wally, donc gis nañu révélation yi ñu ciy def, Sénégal yi di ci teg seen bët. Loolu am na solo bu baax a baax. Fu ñuy bu ñu jógee foofu, dañuy dem ci nga xamante ni moom mooy Babacar Fall. Dafa invité woon ki nga xamante ne ni moom mooy Bamba Cissé, nekk avocat Ousmane Sonko. Naam, li Bamba Cissé wax, nee na dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko lépp ay tappale la. Naam, Adji Sarr génn ne moom pare na pour ñu àttewaat dossier bi parce que am na ay preuve. Ban jàngat aussi nga am ci à chaque fois bu ñu fàtte Adji Sarr rek mu dikkaat, Ngoné? Waaw.
Waaw, li ma ci mën a wax de, Adji Sarr bu ñu ko waxee, nee naa la Adji Sarr jarul sa waxtaane ci kër, jarul waxtaane ci àll. Ndax du nit ku baax.
Nee na am na ay
koo xam ne dañuy toog waxtaan ko. Adji Sarr xam naa day neexal waxtaan, xam nga bu toogee ba nit ñi fàtte ko. Dégg na kii li mu wax ne dossier bi kenn du ko yéeg, kenn du ko yéegalaat. Mu toogaa naan dafay am preuve. Xam nga ne Adji Sarr bu toogee, li maître Bamba Cissé wax, moom laay dëggal. Adji Sarr bu toogaatee tey ba retourné waat naan ay sama digganteeg Ousmane Sonko damaa bëgg mu leer, yow dossier boobu dafa leer ba pare. Loo xam ne dañ koo atte la ba teg. Adji Sarr, lan la ñu war a wax ci Adji Sarr? Adji Sarr ak justice moo des, mais ak affaire Ousmane Sonko moo ñu moo fi defoon jéegu duuli paraan fenel gan, dégg nit ñi fi ay audio, dégg fi nit ñi ay projection, naan ni yor na vidéo ya, yor na rew ya, yor na fa ko Ousmane Sonko doon malmené, yor na fa nga ko wanee ñaari pistolet yi, fañ ko doon defee nangam, fañ ko doon defee nangam. Yooyu yëpp wax ju ñaaw ju salte bu ne mu jël ko chargé ci dossier bi ne yor na ay vidéo. Dégg nga, bi ñu demee ba yoon teg, ñëpp teg, ñu teg seeni projection yëpp, ñu ne dañuy projeté affaire yi, ñëpp gis ni ñu ko doon defee. Xam nga ne bu demee ba tribunal war a projeté ay tëddante, ay coppatante, moo lay wane loolu amul tribunal. Ban tribunal ñooy taxaw di teg ay pornographie?
Waaw, amul fenn.
Amul fenn. Ndax bu dul dara sax ñu sauver honneur nit ki. Waaye nit koo xam ne yaa duul say main gauche ba mu fees, nga sotti sa main droite, ñu wax da nga diwoo ko, ñu wax nga laaboo ko, ñu wax nga sëlmoo ko, ñu wax nga maase ko, kooku dara deseetu la. Ndax dossier boobu dafa nekk lu jeex. Lu ñuy wax nag, maître Bamba di mu ko waxee, Adji Sarr ak Ousmane Sonko, loolu du nekk dossier bu nii la, parce que yoon moo ko àtte ba ñu taxawee ba ñu xam ne fii viol amul, ñu toppoo ko. Lan lañ ko toppee sax? Corruption lañ de la jeunesse lañ ko ton, ndax ne may na ko 10 000 ak may na ko 5 000. Kon léegi foo xam naa ne réew mi xale boo fi mayeti xaalis tubaarikaal dinañ.